Atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës, nañu ko waxee woon noonee la ñu ko defee, muy syndicat bi ëmb ñuy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram. Doxub ñaxtu bu yaatu la ñu xëy amal tey jile ci Ndakaaru. Ñoom ñooñee di liggéeykat yi, la ñuy sàkku bokk na ci anam yu jaar yoon, waaye itam lu jëm ci seen i payoor. Lu ñu gis moom mooy ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo tolloo ay lijaasa, nañu leen tollale ay fay. Mu nekk nag ay ñaxtu yoo xamante ni ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Daanu àddu itam ci njiitu réew mi Macky Sall ma nekkoon ca Sikicoor. Foofee nag mu doon fa lancé programme bi nga xamante ni mi ngi jëm nag ci yokkuteb diwaanu Casamance. Kàddu ya mu yëkkati moom Macky Sall bokk na ci jàmm dellu si foofee ca diwaan ba. Ma ngi koy sàkk nag ci askan wi ñu def ci seen kéemtalaay kàttan. Daañu wax itam ci coowal suuf si nga xamante ni gis na ni ñi ngi koy saax-saaxee ci seetlu atum 2000 jàpp 2013, lu toll ci 800,000 ci suuf nag ñi ngi koy saax-saaxee. Soxna yi nekk ci Sénégal ñaawlu ko, ndax ñoom bëgg nañu jot ci am suuf moo xamante ne dina mën a tax ñuy bay. Amaloon nañu nag am ndaje mu yaatu doon ca waxtaane jafe-jafe yooyu yépp. Tey jii nag xibaar yi daañu ko yaatal ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee ci l'aéroport bu Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag coowal avion ya di roppalaan yay naaw ak yay wàcc sonal na leen lool. Ay miiri kër yuy xar, ay dal yoo xamante ne tamit day faral di toj. Loole yépp nag ñi ngi koy ñaxtu, ñoom ñoo ñu dëkk ca watu l'aéroport. Buñ ci tegee xibaaru tàggat yaram yi ak li yéen kaay xëyandoo, xibaar yi dafay daal di yemb. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu fañ fàcce lii yépp. Ànd bi ak Télévision Futurs Médias, niñ ko waxee woon ci ponku xibaar yi, niñ ko waxee woon noonee la ñu ko sàmmee, muy syndicat bi ëmb liggéeykat yi ci wàllu wér-gu-yaram. Tey ji nag doxub ñaxtu bu yaatu la ñu xëy amal fii ci Ndakaaru. Li nga xamante ne nag moom la ñuy ñaxtu ñoom liggéeykat yooyee bokk na ci ñu taxaw ci seeni payoor, maanaam ñi tollu lijaasa ci seen hiérarchie ñu tollale leen fay. Waaye tamit lu jëm ci jumtukaay ci wàllu wér-gu-yaram nañ ko gën a dooleel, ndax dañ ciy faral di jànkonteel ay jafe-jafe ak yeneen i poñ yoo xamante ne ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Daanu ci delsiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Njiitu réew mi Macky Sall ma nga woon ca Sikicoor. Foofee nag doon fa lancé projet bi soxal ñeel yokkuteb diwaanu Casamance. Gannaaw projet boobee nag, yeneen i kàddu yëkkati na ko di ñaax askanu Casamance ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir jàmm delsi foofee. Mi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral itam di yee fitna, nañu wéer ngànnaay yi ngir jàmm delsi ci diwaanu Casamance. Dañuy déglu njiitu réew mi Macky Sall ci micro Boubacar Diassi.
Je salue toutes les bonnes volontés, toutes les forces vives de la Casamance.
Maa ngi woo ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngir jàmm sax fii ci Casamance. Jubóo bu amul rëccu, bu ñu dul am leneen luñ siy gëstu si njariñu ñëpp.
Pour le bénéfice de tous.
Ñu dellu di wax ci loole ak leneen li nga xamante ni àdduna ci lu jiitu sax loole, ndax la ko fa yëkkati woon moom mooy lancé projet boobee soxal yokkuteb Casamance, gën nañ ko xam ci pôle de développement de la Casamance. Njiitu réew mi nag wax na ci fànn yi nga xamante ne yépp war nañ ci taxaw ngir nag diwaanu Casamance sukkaliku. Ñu déglu ko.
J'ai décidé le 28 juin 2012.
Waxoon naa ko sa weeru juin atum 2012 bañ fi amele woon conseil des ministres décentralisé. Li ma bëgg mooy fexe ba Casamance nekk pôle expérimental territorialisation politique publique bu Sénégal. Li ma bëgg it mooy mu doon lu dëggu ci ay jëf.
Un modèle de développement territorial.
Njiitu réew mi Macky Sall doon àddu ci micro Boubacar Diassi. Kuréel gi ëmb liggéeykat yi ci wàllu wér-gu-yaram di syndicat bi fii ci Sénégal, ñoom nag daal nañuy sàmm la ñu waxoon. Loole nag muy doxub ñaxtu bu yaatu boo xamante ne neewoon nañu dinañ ko amal ci Ndakaaru, def nañu ko tey jii muy dox bu yaatu. Ñoom nag li ñuy ñaxtu bokk na ci anam yu jaar yoon ci seen wàllu liggéey, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo tolloo lijaasa ci seen hiérarchie nañ leen yemale payoor, waaye tamit lu soxal jumtukaay ci wàllu wér-gu-yaram nañ ko gën a dooleel, ndax dañ ciy jànkonteel ay jafe-jafe. Ñu ànd ci ak Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Médecins yi gedd hôpital yi ngir ñaxtu ci mbedd mi. Seetlu bi ñu def mooy que ni santé bi dafa feebar. Syndicat bi di SAMES boot docteur yi ñaawlu nañu seeni conditions yi ñuy liggéeyee.
Santé dafa feebar, médecins yi aussi feebar. Médecins yi dañuy feebar. Pourquoi? Ñu ngi bokk hiérarchie bi gën a mag ci fonction publique, mooy A spécial, te pourtant li ñu leen di fay moo gën a néew Par rapport agent yi nga xam ne ñoo tolloo hiérarchie, ñoom mën nañu fay seen indemnité rek, ñoom mën na fay salaire u médecin.
Docteur yi di ñaawlu tamit ñàkku jox gëdd gi ñu nemmeeku, sàkk nañu ñu gën leen fullaal ci seen liggéey.
Dañu bëgg ay infrastructure de qualité, pas si ay wax rek, mais si ay jëf, ay plateau technique de qualité, maanaam am ay jumtukaay pour mën a def diagnostic, pour traiter, ba pare recruter assez de ressources humaines, médecins général, spécialiste, infirmier, sage-femme, assistant social, pharmacien, dentiste, tout ba mu doy, répartir leen dans tout le Sénégal. Deuxièmement, c'est la retraite à 65 ans.
Doxu ñaxtu bi boole daanaka syndicat yi nekk ci santé bi yëpp. Loolu moo waral ñii di waa SUTSAS di sàkku ñëpp ñi bokk ci santé bi gën a boole seen doole.
Si mbedd mi dañ leen ci war a fekk, te nag waruñoo yàgg si mbedd mi. Li ci am solo mooy SAMES ci SUTSAS la génne en 1991. Donc bu ñu woowee pour lu mel nii, dañuy kontaan fekke ko, parce que li am solo mooy condition de travail yi ñuy wax, ñun ñëpp ñoo ko seet, travail de la santé ak l'action sociale yëpp. Muy condition salaire aussi, dañ leen war a fay li nga xam ni moo yelloog seen gëdd. Moo tax bu ñu woowee dañu war a mën a ñëw, parce que syndicat autonome la ñu, indépendant de combat. Donc fu xeex am rek war nañ fa war a mën a bokk.
Suñu sukkandikoo ci médecins yi, lii di couverture maladie universelle ci yoonu lajj la jëm. Li ko waral li ñu woo initiative de gratuité, maanaam li ñu dul fay dafa bari lool.
Ñeneen ñuy ñaxtu waaye ci wàllu suuf, muy soxna yi fii ci Sénégal. Ñoom nag li ñu bëgg mooy jot ci suuf suñu mën a bayee, ndax ci seetlu ci atum 2000 jàpp 2013, lu toll ci 800 000 mbaalu ko ëpp ci suuf ñi ngi koy saax-saaxe, te ñoom soxna yi mënuñu ci jot ba mën a bay. Loolu nag moo waraloon ñu amal ab ndaje mu yaatu doon ca waxtaane jafe-jafe yooyu, waaye tamit jafe-jafe bi aju na ci jumtukaay yu ñu mën a bayee. Ñu ànd ci ak Aminata Mbaxe Sow, Thierno Laurent Mendy ci caméra bi.
Suuf yi ñuy nangu ci baykat yi doon lu fës fii ci Sénégal. Loolu nag ñu ko gën a ràññee ci atum 2008 jàpp léegi.
Selon étude bi COPAGEN def récemment, le nombre d'hectares bi nga xam ne dañ ko accaparé Sénégal, ça fait plus de 850 000 hectares.
Li ñuy woowee agrobusiness ñëw yokku ci jafe-jafe baykat yooyu le.
Agrobusiness bi, c'est-à-dire ay orientation politique yu bees la, xam nga, te souvent ay contrat ya nga xam ne day commencer 50 ans jëm kaw. Donc 50 ans jëm kaw, loolu ku gudd fan vraiment moo ko mën a fekkee. Te ñun suñu suuf si, suuf bi dañ ko war a aar.
Soxna yi ñu ngi jógee ba Richard Toll. Ñoom nee nañu jafe-jafe suuf am nañ ko ci seeni bërëb, dañuy dox ay kilomètres ngir mën a am fu ñu bayee.
Jafe-jafe suuf suñ koy wax rek, Richard Toll moo tax, ndax Richard Toll yàlla dafa def bu ñuy négocier ak Mimran boobu, kenn négocier woon pour Richard Toll si boppam am fu mu béyee. Soo xoolee tey, tool yaa ngi bi si buntu néegi, waaye waa Richard Toll amuñu si. Waa Richard Toll colonel la ñu am suuf, wala ñu génn dem beneen comité rural pour am fa suuf. Su loolu passé, si jigéen ñi, pour jigéen ñi am suuf bi, jigéen ñi di jóg pour am suuf, dafa fekk suuf su baax yëpp jeex na.
Gox yi nekkee Saint-Louis ak Tambacounda la ñu gën a ràññee jëf joojule. Ci réforme foncière yi ñu nama amal nag, soxna yi ne bëgg nañu am ay place yu baax ngir ñu mën a xeexal seen bokk yooyu li nga xam ni dañ leen di fekk fu ñuy bayee, ñu nangu seeni suuf.
Suuf si nag nekkul soxna yi yëngu ci mbay mi rek ñoo am jafe-jafe yooyu. Ñu yëngu ci wàllu napp gi tam am nañu yooyee jafe-jafe. Ci seetlu sax am na ci ay usines yoo xamante ne nag dafay liggéey ci wàllu jën. Usines yooyu nag ñu samp leen ci site de transformation yi. Soxna yi nag ñoom it dañu taxaw, maanaam ñi yëngu ci wàllu mbay mi dañu taxaw nag daal di yëkkati ab slogan, ñu ngi ko duppee "Bul laal sama suuf", muy kàddu ñu yëkkati. Ñu teewlu ci Awa Jigal, njiitu mbootaay gi ëmb jigéenu écologiste yi, ci micro Aminata Mbaxe Sow.
Donc kon sunu suuf moom mooy sunu àdduna. Ku amul suuf mënuloo dund, ku amul ndox mënuloo liggéey. Kon nag suuf si, li ñu wax lii ñu fiy wax tey jii dafa intéressé trop ñuy liggéey ci jën, parce que ku nekk xam na ne érosion marine et côtière bi mu ngi nangu kër yi, inondation yi mu ngi nangu kër yi, mu ngi nangu sites yi, mu ngi nangu lieu de travail. Donc ci loolu nag, buñ ci dollee di joxe ay usine de farine de poisson, kon defe naa ne mooy bàyyi leen liggéey, dem tëdd seen kër xiif ba dee.
Sénégal léegi tey mu am ay jumtukaay ngir fooglu lépp luy jaar ci géej gi. Loolu nag mu doon loo xamante ne tëral nañu ko gannaaw lëkkaloogu dox ci diggante Sénégal ak réewum Italie. Liñ ci gën a jublu dëppoowul ak yoon, waaye tamit drogue buy dugg fii ci réew mi. Ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye Mardien.
Ñeenti unité yu ñu équipé ba noppi di ay bateau yu marine bu réew Italie xalaat ni dina dooleel marine bu réewu Sénégal.
Ça, c'est pour donner à la marine.
Lii nii dafa doon ngir gën a yokk dooley marine nationale réewub Sénégal, waaye tamit gën a yokk dooley lii di seen équipage de combat.
Avec la marine italienne.
Bateau yi nag bu fi ñëwee dina doon saafara ci napp gi teguwul ci yoon, drogue bi jaar fu ne ak yeneeni jafe-jafe yu réew Sénégal am.
Bateau bi nga xam ne suñu xaritu italien yi ñoo ko fi indi, dañuy xoolal lépp lu ñu am ci domaine défense, matériel bi ñu am, mais également ay actions yoo xam ne dañuy dimbale population yi. Donc dañu fiy ñëw pour benn conférence bu ñu doon defal, wan ñu ñoom li lu ñu mënee, ñun tam ñu xool yan matukaay moo ñu soxal. Bu boobaa nag, suñu kilifa yi ci kaw danañ ñu jox, defe naa, moyens yi pour que ñu kaar aarang kaar bu baax suñu réew.
C'est-à-dire tout ce qui est
Programme bi bokk na ci it tàggat leen ci li nga xam ne moom mooy naka la ñu war a jëfandikoo yile jumtuwaay.
Muy ay conteneur di ay daamaar, loolu lépp bato bi daf koy jàllale. Ci wàllu équipage bu ci ne 20 nit lañu ci sóor.
Ça veut dire ils peuvent aussi embarquer.
Bato yi doon na loo xam ne dina mën a yàpp ay troupes yoo xam ne dinañu mën a déplacer wu ci côte bi yépp.
Le long de la côte, naturellement.
Ñaari réew yi xalaat ba noppi nas seeni pexe ci weeru février bi ñu génn. Li des kay mooy ñu évaluer, maanaam wax koppar yi ci jëm.
Maymuna Njaay, cant ngërëm ñeel na la. Cour d'appel bu Saint-Louis gën na yaatal liggéeyam ba Matam, maanaam ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw fële ca Matam, ñu mën di leen fa atte te bañ di leen yóbbooti ba Saint-Louis. Muy nag loo xamante ni nii ñu nga jël matuwaay boobee ngir ñi nga xamante ne dañ leen di denc denc bu yàgg, loolee mën a dakk, ñu mën ko fa xeex bu baax. Ñu ànd ca Ali Bandel ñoom.
Session cour d'assises ubbi nañ ko fii ci Matam. Bi ñu dooree politique décentralisation bi ba léegi, cour d'appel bu Ndar mu ngay amal ñetteeli session am fii ci 11eelu diwaan bi. Bi yoon nag juróom-ñeenti affaire la àttekat yi war a saytu. Bokk na ci nag ay faat doomi aadama, jur ba pare sànni ak trafic de drogue, maanaam jaay yamba. Session bi nga xamante ni ubbi nañ ko nag, juróomi affaire yi yépp mu ngay jëm ci wàllu jur doom ba pare sànni wala faat.
Li ci jublu mooy fexe ba dossier yu bari yi nga xam ne dafa nekkoon ci région yi, ay Matam wala Louga, ñu teel a jàll. Léegi dafay permettre tamit également maanaam atte ëttu attekaay ay jige ñi ñuy atte ba bu nga xam ne dafay doo am benn difficulté, te mooy dañ mën a ñëw, ñuy atte dinañ jige seen i mbokk, dañ mën a fekkee atte bi ñuy atte. Léegi nag 2 at yi passé, boo seetloo dossier yi gënoon na bari. Looloo tax ren jii boo dafa wàññi ko ba ci juróom-ñeenti dossier, ndax objectif bi loolu lañ ci jublu woon, fexe ba dossier yi ñuy wax ni dafa tag ci tribunal yi ak cour d'appel yi ñu àtte ko. Donc tax na ba ren jii neuf dossiers assises rek la ñu am, nga xam ne bu ñu ko àttee daanaka fii dootul amati benn dossier bu ñu wax ni mu ngi ci Matam cour d'assises la longue détention wala ku ñu àtte woon. Donc loolu lañ jublu woon ci délocalisation.
Ci ndorteelu session bi cour d'assises bi ñuy ubbi fii ci Matam, saytu nañu ñaari mbir: bu Yaaya Amedou Ba mi ñu toppee faat bakkan, yore arme te amoo ci am autorisation, ak bu Kumbis Ña bi ñuy jiiñ ñi dafa jur ba pare faat. Yaaya Amedou Ba, ci mujjteel ga cour d'assises bi tëj nañ ko 5 atu kaso ak liggéey bu mu sañ ta bañ. Kumbis Ña moom dañ ko bàyyi rek ngir mu ñibbi këram.
Parti socialiste yeesal na bureau ba ca Diourbel. Coordination communale bi nag tabb na ab njiit lu bees. Njiit la taxaw tey jile ngir def parti socialiste muy parti bu gën a am doole foofee ca diwaanu Diourbel. Mu mel ni nag socialiste yi ñi ngi waajal woteek faluk gox goxaan yi ñu dëkkmal. Dañu fay fekk Mohamed Diop Talla Samba.
Parti socialiste ci diwaan bu Diourbel di yeesal ay banqaasam. 36 section yi nga xamee ne ñoo nekk ci commune bi renouvelé nañ seeni instance ba noppi. Coordination communale bi tamit am na patron bu yees.
Kuy socialiste ci Diourbel, maa ngi lay woo ñu daje, àndandoo liggéeyal parti bi, fexe ba parti bi gën a yaatu Njaareem. Man benn objectif képp laa am, du ñaar du ñett: fexe ba parti socialiste nekk le premier parti à Diourbel.
Jàppante yi seen biir, parti socialiste bëgg a waajal bu baax a baax na li nga xamee ne mooy élection locale yi di ñëw.
Yii taxaw sunu waxi démb mooy su doon sunu waxi tey. Ñun duñu maye bopp rocc lamiñ. Ñoo àndoon ci élection présidentielle yi gagné, ànd ci législative yi gagné.
Kon local yi war nañ cee mën a ànd. Ñun nag, li nga xam ne moom lañ suñu camarade secrétaire général ñu gis ko mu koy dox, mooy la mu waxoon nag ki nga xam ne ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar dindiw ci dara. Kon ñun bu kenn xaaru au niveau de la base ñu tebbi.
Renouvellement coordination communale bu Parti socialiste bu diwaan bu Diourbel, beneen tendance bi nga xamee ne àndu ci fekkewu ko. Patron bu yees bu socialiste yi ne moom li nga xam ne moom lay ñaan moom mooy responsable yëpp ànd juboo.
Coow li doxoon ci ña yeewoo ci Cité Avion ak gendarme yi, kenn réeréwu ko mbir. Loolee amoon nag toll na 3 fan ci tey jile. Ña yeewoo ci Cité Avion démbale leen préfet bu Ndakaaru doon dalal, mu am ay kàddu yu mu yëkkati ngir gunge leen. Gunge bi nag jëm na ci taxaw ci seen i jafe-jafe, ndax la indi woon réeroo boobu bokk na ci miir ba nga xamante ne dañ koo toj foofee ca Cité Avion. Préfet bu Ndakaaru nag jël dogal ngir jàppale leen, samp fa ab terrain de football, waaye tamit nee na dina fa def ab tali boo xamante ne dana dox ca Cité Avion jëm VDN. Naka noonu it canalisation yi nee na dina ci taxaw. Ndaw ñi nga xamante ne itam tegoon nañu leen loxo, dina def kéemtalaay kàttanam ba ñu bàyyi leen. Ñu jàll nag ci li nga xamante ni moom lañ leen jagleel tey, gën ko yaatal ci xibaar yi. Bokk na ci askan way yeewoo ca dëkkuwaay feggeek aéroport bu Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag jafe-jafe ñi jànkonteel bokk na ci coowal avion yuy naaw, avion yuy wàcc. Loolu yëpp nag muy jafe-jafe ñi jànkonteel. Waaye tamit leneen li nga xamante ne mettilu nañ ko mooy seen miiri kër yi di faral di toj, dal it naka noonu. Nafissatou Sylla Mardian.
Avion buy naaw wala buy teer si, léeg-léeg sax mu tiim leen ba jege seeni kaw bopp. Ñi nag tàmm nañ ko, ndax ñoom nii la ñuy dundee, ñoom ñi dëkkee ci wetu piste aéroport Léopold Sédar Senghor. Mu doon situation boo xamante ne nag gënalu leen, ndax lim leen di jural ci ay gàllankoor.
Day fissure rek, bâtiment yëpp a toj, day def ay fissure rek ngay defar. Suñu kër a nga ne suñu salle dañ koy daaneel, parce que njëkk nañ daaneel benn néeg bi te étage la de, mais si suuf yëpp dafa xar ndax riiru avion bi.
Dina yàq bagage yu bëri, waaw, parce que day ànd ak vent bu bëri tamit. Comme gars yi bu ñu waree seen yére nii, yére yu bëri dinañ naaw si kaw terrasse bi. Même chose, y a des bagages yu fa nekk, du mën jàng, du am concentration, nelaw bu baax sax mënuñu ko, du mën se reposer wu.
Léegi dañu doon am problème pour seetaan télé, antenne yi da ko doon yëngal, image bi aussi muy yàqu. Des fois day déranger ay clientes yoo xamante ne nii mënuñu ko. Bu ñu toogee dañuy ñëw, bu bruit bi kiyee, il faut ñu génn xool effet bi muy def, parce que daf leen di déranger ñu ko miinul, surtout la plupart xale yi.
Avion yi di romb saa su ne du lu yomb ci ñoom. Ñoom ñi dëkkee fii sax, bu ñu nangoo ni miis nañ ko, am na luñ ciy ragal.
Tiitaange rek, tiitaange rek, neexul de. Lu ñu mënul, xam nga mënuñu dem feneen rek, loolu rek la, mais neexul fen. Léeg-léeg mu wàcc ba ñu foog ne kay fi lay wàcc sax, mais nag dara óoru ci, óorul moom ci ni avion yi di wàccee, óorul moom.
Parce que dinañ xalaat ne avion yi na mos a daanu, parce que wóorul avion ni muy atterrir moom wóorul dara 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 dara. Même par exemple sax avion yi buy ñëw ni lay ñëwee, avion par exemple buy ñëw ni lay ñëwee, te loolu wóorul daanaka.
Aéroport Léopold Sédar Senghor mu ngi nekk ci biir capitale bi. Ni mu nekkee nii nag jege kër yi, loolu ñu jàpp nag ni dëppoowul ak norme internationale bu aviation civile.
Gannaaw dëkkuwaay piste ba muy piste bu aéroport Léopold Sédar Senghor, foofee nag la ñu fa nemmiku doy na waax, yéeme na. Mbalit ma moom foo toll di ko seen. Lu jëm namit ci wàllu maanaam lamp yi nga xamante ne nag ci la roplaan yi mën di sukkandiku léeg-léeg ngir décoller wala boog ñu wàcc, lamp yooyu dañ koy faral di sàcc. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ni tar na lool foofee ca piste ba. Kilifa yi nga xamante ne nag ñoom la ñu sas liggéey boobee, ñoom indi nañu ci ay leeral. Te boo dee seetlu sax piste ba de, li ñu wax nag ci li ñu duppee norme internationale, maanaam li nga xamante ne moom la ñu teg ngir piste yi war ko am ci àdduna bi, loolee moom lu ñu respecté la, waaye kaaraange gi dafa mel ni des na. Ba tax na nag kilifa yi nee nañ daañu ko dooleel. Ñu ànd ci ak Dissa Préra.
Jalu mbalit bi mu ngi nekk ci biir piste atterrissage u aéroport Léopold Sédar Senghor. Fii nit ñi di dem ak dikk ni mu leen neexee, moo ne ci ñàkk kaaraange gu rëy la ñu nekkee. Li ko waral di muru aéroport yi dañoo yaraax.
Aéroport buy accueillir ay vol dañ ko war a clôturer de manière étanche ba waaye benn mala du mën a dugg ci biir aéroport bi, parce que loolu moo am temps yi Cap Skirring. Mbir mi mënoon naa gën a ñaaw, mënoon naa gën a catastrophique, parce que mënoon na indi avion bi explosé. Donc te loolu li ko indil mooy clôture bi dafa amoon ay jaar-jaar, ay yoon.
Yaraax googu muru aéroport yi yaraax tax kilifa yi nemmeeku fa ay càcc ak yàq.
Gu ñuy yàq yenn ci jumtukaay yi. Duñu toog weer daanaka te duñu nemmeeku càcc gu ñuy sàcc suñu ay rampe d'approche, te jumtukaay yooyu mooy guider avion yi bu ñuy décoller ak bu ñuy atterrir, mu nekk ay jumtukaay yu am solo ci wàllu navigation aérienne.
Aux avions.
Ak jafe-jafe yi muy jànkonteel, aéroport Léopold Sédar Senghor mu ngi wéy di topp norme yi nga xam ne moom la OAC yi tëral, donte sax am na lu ci matadi.
Waaw, aéroport bi méngoo na ak charte yi, parce que bu méngoo wutoon, avion yi duñ ñëw. Donc mais li ñu war a jàpp rek mooy am na benn partie boo xamante ne ci normes yi donc respecté wu ko. Donc te autorités yi jël nañ ay mesures fermes, moo nekk clôture de sécurité bi, ñoo ngi koy defar, et aussi partie yi nga xamante ne qui font l'objet d'occupation irrégulière dañ koy dindi.
Ñi dëkkee ca peggu aéroport wala ñay yëngu ci biir di wéyee ñàkku kaaraange, autorité yi taxaw ci saafara problème bi laata jëya di ca bàyyeeku.
Ndagam ñi dërëm wokkul ñoo sonn ci coowal roplaan yi, rawatina ak ñi feebar. Ñi feebar dëkkee foofe dañ leen di faral di rawale léeg-léeg di leen yóbbu ci ay barab yoo xamante ni coow la bariwu fa lool. Fatima Ba, Fatima Thiam, Mardian.
Dëkk ci gox bu bakkane taxul nga ne ci jàmm. Ñi dëkk ca Sacré-Cœur 3 VDN ñoom bruit avion yi sonal na leen lool.
Bi ñu fiy door a dëkk, xëy na chaque fois doon nañ leen dégg bu ñuy décoller wala ñuy atterrir. Booy door a ñëw moom, xam ne avion bu décoller di nga ko dégg, bu atterrir di nga ko dégg, donc da nga ci def attention, di parfois buy jàll nga noppi wala dara. Mais plus nga fiy yàgg, da ngay dem ba nga xam ne avion yi dootoo leen dégg daanaka, da nga koy tàmm ba bruit bu ñuy atterrir mbaa ñuy nit gan moo fiy ñëw ne la yaa ngi dégg avion yi, mais après yow doo ci def attention.
Fii ci Yoff Tongoor nga xam ne sorewul dara aéroport bi, ñoom it daa mel ni loolu la ñuy dund, ndax nelaw fi guddi sax du lu yomb.
Bruit avion yi day sonal nit ñi, guddeeg bëccëg avion, chaque 5 minutes avion am na avion buy décoller, am na buy wàcc. Bu ñu waaw munoo nelaw bu baax, reer en famille, waxtaan sax waxtaan bi munul am ndax bruit avion yi.
Chaque 5 minutes avion wàcc, chaque 5 minutes avion yéeg, parce que seen horaire la ñoom. Mais ñun daf ñuy déranger parce que bu yàggul rek la sama maam tuxu, ndax lan dañ ko jëlee Maris andi ko fii pour mu ñëw fii, comme ça mu nekk à l'aise, mais bruit avion yi ci boppam moo koy déranger.
Doo mën a nelaw, xale yi du ñu mën a nelaw, da ngay yetal sa doom ba tëral ko, bruit avion yi ñëw yee ko. Des fois nga am gan day tiit sax bu avion yi ñëwee. Ñun moom, bien vrai que ni ñun tàmm nañ ko léegi, parce que des fois day romb sax gan nañu, avion yi romb na, duñ ko kii des fois, mais day yee xale yi. En plus ak nit ñi ñëw di la seet si, gan yeeg yooyu, des fois da ngay jékki-jékki am xew sax, gan toog ba si yàgg rek jug daw.
Ay mur yuy daanu, ñi dëkkee ca booru piste d'atterrissage coono dëgg la ñuy dund. Coono bi mel ni du leen gaaw a woon ginnaaw ndax jege bu ñu jege aéroport Léopold Sédar Senghor.
Fatima Thiam, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu tàbbi ci xibaaru biti réew yi, doore ko fële ca Mali. Bu ñu sukkandikoo ci ab yéenekaay foofe, ki fi nekkoon colonel Youssouf Traoré, nekkoon itam ab militaire foofe ca Mali, moom ki ñu wax ni moo ko rendi mi ngi wuyoo capitaine Sanogo la ñu wax ni moo ko rendi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay ba foofe, ñu gën ko xam ci Sphinx, waaye tamit am na ci ñoo xamante ni ay seere lañu, ñoom wax nañu ci lu ni mel. Nee na nag kii di colonel Youssouf Traoré moom Sanogo moo ko rendi ci teewaayu adjudant chef Fousseyni Diarra, ci teewaayu capitaine Christophe Dembélé, waaye tamit ci teewaayu ab soxna suy wuyoo Alima Traoré. Noonee la ñu ko yéenekaay bi xamalee. Fële ca Malaisie, tey jii toll na ci 10 fan seet ba ma ngay wër ba tey ci roplaan boobee ñu mandargale MH730 réeroon ci ay bis yi ñu génn. Roplaan bi ba léegi kenn xamagul fa mu féete. L'enquête ba ma ngay wéy. Kilifa yi Malaisie ñu teg leen baaraamu tuuma ne xibaar ba ñu waroon joxe ba mu mat sëkk joxe wuñ ko, waaye tamit bu ñu seetloo benn xibaar rek la ñu joxe bopp ba tey. Ñoom ñooñee nag ñi ngi doon sàkku sax ci yeneen réew yi àdduna bi ñu jàppale leen, waaye ba nëgë ni kenn xamagul fu roplaan ba féete. Ca Crimée la ñuy jeexalee xibaaru biti réew yi. Foofe nag mbootaay gi ëmb réew yi tugal yi ak réewum États-Unis, ñoom nag dañoo daal di teg ay tuuma, teg ko nag ci kaw Moscou ak ay njiit yoo xamante ne ay njiitu Ukraine lañu. Gannaaw ba nga xamante ne nag Moscou, Russie dafa daal di bëgg nag jël Crimée toftal ko ci réewam mu bokk ci loolee nag indiwu fa coow lu rëy. Mu mel ni tey jii jëmmal nañu ko. États-Unis mer ci, waaye tamit mbootaay gi ëmb réew yi tugal yi daat ci mer ba futt. Nañu jàpp rek ne lu toll ci 10 comme doomu aadama ñoom ñooñee la tuuma yi soxal. Bokk na ci njiitu réewum Ukraine Woon di Viktor Yanukovych ak ki nga xamante ne ni moom moo ko doon digal nekk conseiller ak ñaari séparatiste yoo xamante ne nii ci Crimée la ñu bootu, bokk na ci Sergei Aksionov ak Vladimir Konstantinov. Dañuy daal di jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Bàkk ba daanu na, yegsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi, di ko dooree ak stade bu Amadou Barry ñi di ko yeesalaat. Léegi tey stade boobee noppi ndax liggéey ba ma ngay wéy. Tey ji nag mu nekk ci jamono yoo xamante ne nag mën nañu wax ni daanaka ñi entreprise bi nga xamante ne moom moo yoroon kon liggéey boobee dana daal di dem xajal place am beneen entreprise boo xamante ni moom mooy ñëw ngir toppatoo lépp lu jëm ci wàllu gazon synthétique ba. Cheikh Tidiane Dione.
Ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, li des ci liggéey mu yemb daanaka bareetul lool. Gannaaw bi ñu bayee li nga xamante ne moom mooy terrain bi, daal di koy sëkk, jamono ji mën nañ ne sax main courante bi am na beneen xaar kanam bu bees.
Xam nga terrain bi léegi mi ngi ñuul te melul woon nii. Ça veut dire que ne léegi terrassement yi jeex na, canalisation yi jeex na, drain yi jeex na, assainissement pare na. Lal nañu suñu couche de base bi nga xam ne moo war a recevoir gazon synthétique bi. War def jeex na. Léegi tubaab bi rek la ñuy xaar pour ñu ñëw, ñoom ñoo war a lal gazon bi ak seen i machine.
Entrepreneur bi sax moom mu ngi artu way jëfandikoo yi.
Gazon bi lamb lay bañ, maanaam bu ñu fi tegee lamb mooy lal baas sotti suuf, mbore di fi bore di fi sotti ay saafara ak seen affaire yooyu, mooy gazon bi yàqu na. Léegi bu amul lam nag mën na toog 10 at def dara, mais bu lam amee rek mooy yàqu na.
Amadou Barry jamono ji sax mun nañ ne ci phase de finition la nekk, ci jamono joo xam ne Demba Diop ak Léopold Sédar Senghor daanaka ñoom ñu ngi koy waaj a defar, waaye dafay nekk guléet Amadou Barry war a am li nga xamante ne moom mooy gazon synthétique.
Ci wàllu football la ñuy wax ak juróom-ñetteelu final bu Ligue des champions. Tey jii ñu di ko wéyal ci talaata ji, ñaari jongante bokk na ci Chelsea Galatasaray, Real Madrid ak Schalke 04. Ñu jàpp nag kii di Chelsea nag ak Galatasaray, ñoom xamaguñu fu ñu mujjee gannaaw match aller bi nga xamante ne nag ku ci ne amoon nga benn bal. Kii di Schalke 04 moom nag daal dinay am ndam ci kaw ki nga xamante ni nag moom la doon jonganteel. Mën nañ jàpp nit ne di 6 bal la ci 1. Abdoul Aziz Kane ci leeral.
Chelsea Galatasaray mooy match bi gën a am suspense ci huitième de finale retour Ligue des champions bi, ndax ginnaaw bi ñu defee match nul 1-1 ci match aller bi, ñaari équipe yëpp am nañu chance ngir yóbbu qualification bi. Njëm Chelsea moo gën a jekku am but à l'extérieur di dalal match retour bi. Waaye li gën a fës ci match bi nag mooy dellu si Didier Drogba foofu ca Stamford Bridge, attaquant ivoirien bi nga xam ni def na 8 at ak Blues yi. Jaloore bi gën a rëy bi mu def mooy bésu final Ligue des champions 2012 bii ci kanamu Bayern de Munich, mu may égalisation équipe am balaa moo dugal penalty bu mujj ci tiro bi yi bi may Chelsea titre bu njëkk ci Ligue des champions bi. Bu dee suspense dina am ca Stamford Bridge, xaaruñu ko foofu ca Santiago Bernabéu nga xam ne Real Madrid day dalal Schalke 04, ndax ginnaaw ba ñu daanee Allemagne ci seen terrain boobu di Veltins Arena, merengue yi def nañu liggéey bi. Li leen dese rek mooy assurer qualification bi. Ñoom nga xam ni seen xel yépp mu nga ca Classico bu dibéer bii di ñëw, ñu war a dalal équipe bi di FC Barcelone.
Abdoul Aziz Kane. Handball, ndorteelu championnat yi ci góor ñi ak jigéen ñi dana tàmbali 29 ci weer wi ñu nekk. Ki ko xamle nag di secrétaire général bu Fédération sénégalaise de handball moo ko xamle, Aïda Sy, di rafetlu itam tournoi bi nga xamante ne amaloon nañu ko ci week-end bi ñu weesu. Ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Defar nañu tournoi bi ba mu jaar yoon comme ni ñu ko bëggee woon. Léegi ñeenti équipe génn na ci, mooy muy Jeanne d'Arc ci jigéen ñi, Bustaan ci jigéen ñi ak Olympique de Diourbel ak Kaffrine ci góor ñi. Yu ñëw pour compléter tableau yeneen équipe yi nekkoon en première division, dégg nga, pour ñoom itam ñu participer ci championnat national. War a door ci le 29 mars bi, mooy bu weer wi ñu ne.
Li yéen kay xëyee ndoo tey jile, Ibrahima Kamara lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm.
Casamance am na gan, Macky Sall lay wuyoo. Njiitu réew mi gën a jina waa Ziguinchor si L'Observateur. Abdourahmane Thiam rëddi ne tertu bi rëy na lool. Waa Casa Sports ñoom bég nañu ndax oto baleen Macky Sall may. Militaire invalide yi ñoom it bég si Macky Sall lool. Ñi kontaanul si Macky Sall kay mooy démineurs yu rebelle jàppoon otage foofee sa Casamance. Babacar Justin Ndiaye di jàngat, di junju ak di càmbar demu Macky Sall boobee sa bëj saalumu réew ma. Le Soleil fenk foofee moom it sa bëj saalumu réew ma ne Macky Sall la paix des braves la woote, nañu juboo te fàtte la weesu. Le Populaire addu si ne dige yaa ngay taw foofee sa Casamance, waaye Macky Sall mu ngi piis waa Casamance di leen xoolee bëtu mbër, ànd ak kii di Balla Gaye 2 di bàyyi xel ci élection yi ñu dëgmal. Mel ni ku naan leen Maane direct ale boo gis am na retour. L'Observateur xëy sa xëtam bu njëkk ne nguur Sénégal may na corniche ouest ba Turquie ak waa Total. Maire bu Ndakaaru xamle si L'Observateur ne mbokk yi dabalaa yooyee di Turquie seen permis de construire ba baaxut. Pierre Goudiaby Atepa ne kenn du tabax ab station d'essence si buntu université. Enquête xëy na mairie Fann Résidence nanguwul li ni mel si corniche ba. Réunion ba amoon sa ministère de l'environnement jaxoon na lool, bëri woon tension lool si mbir moome. Journal Enquête dikk ak Moustapha Tall, 114 million la Moustapha Tall joxe ngir ñu bàyyi ko. Libération xëy ak francophonie, marché yaa ma neex ya di fa jolli ak français ya. Jacques Habib Sy borom transparence, 416 millions moo dox digganteem ak Béchu Arkoba ci ay marché gré à gré. Abdoulaye Wilane di tontu Moustapha Cissé Lo gannaaw ba kookoy ne na ñëpp def ni Moustapha Niass ne muut maam mott ku àndut ak Macky Sall doo mëq si cere gi. Wilane di ko tontu ne parti socialiste du AFP, ñun duñ sa ñeexu ñebe. Le Populaire dikk ñi seen xel wàññeeku foofee sa Tambacounda te ñu leen doon faat fan yee ñu génn. Maire Tambacounda bi ne am na ku ñu tegoon loxo, jàppoon ne dafa bokkoon ci ñu doon def jéye yooya, waaye kookee xelam neexut moom itam dafa doon rey ay muus ak xaj di lekk yàpp ya, taxi di ko jaay sax. Le Quotidien ubbi si xëtam bu njëkk ne Macky Sall ma nga sa Casamance, Macky di woote jàmm ak lu suqali gox boobee. Walfadjri xëy ak waa ASP, agence de sécurité de proximité, ñooñee di xuntu di kebetu ak i ngun-nguni fan yëpp, seeni salaire moo waral li ni mel. Taxi discipline militaire ba tar fa lool. Sud Quotidien dem ba Casamance ne tertu ba rëy na fa loole si njiitu réew mi. Laas xëy si fitna yooyu wëy si kasoy Sénégal yi, coono ba fay wëy nekki nu ña caabi gé féete ginnaaw foofee. 220 cas ci viol lañu nemmeeku si kaso ya. Babacar Ngom di ko xelam wàññeeku ne Rebeuss 2007 ba tey. Jean Paul Dias doxantu ba Saloum, borom BCG ne bëgg nañu dekkalaat Sénat bi fii ak 7 at. Duma mel ni Moustapha Niass di toog ci bopp parti bi, dinaa ko bàyyeek ndaw ñi. Ñi xalamal njiitu réew mi nañu dëggal seen bopp rek, li ñu si góobe rek daal di koy gar. Si kàddu Jean Paul Dias. Mbokk yi, ñu yenn ci jàmm.
Ibrahima Kamara, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñi féete woon ci xarale bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu leen di jox dig daje ngoon ci yeneen jotaayu xibaar. Jaa ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.